Depuis ba Yàlla bindee nit wàcce ko ci kaw suuf ba tey, am na benn compétence boo xam ni leader yu mag yi jaar ci àdduna bi yépp a ko bokkul. Muy mën a wax, convaincre nit ñi. Nit mën na changer àddunaam ba fàww ngir rek benn baat bu mu wax. Naka noonu nit mën na yàq àddunaam ngir benn baat bu mu wax te waru ko woon wax wala nit ñi comprendre nuñ ko. Nit nekk na leader parce que rek dafa mën a wax. Yonent Yàlla Moussa, bi ko Yàlla yónnee ci Firawna, Moussa daf ko ñaan mu boole kook magam Haroun, parce que Haroun moo ko dàqoon wax, moo ko gënoon set làmmañ. Mën a wax googu Haroun mënoon wax bokk na ci sabab yi ko def yonent. Benn boroom xam-xam day wax ni amul benn réussite bu mën a assurer nit place bu kawe ci société bi comme ni ko mën a wax di defee. Changement yi nga gis ci àdduna bi tey yépp ci ay discours la commencé. Gars yi tey wax lañuy jàng. Nan ngay waxee ci mbooloo jeexital ci ñi ngay waxal. Peut-être léeg-léeg nga bëgg a wax ci mbooloo waaye doo ko mën, des fois nga tiit ba doo xam sax loo war a wax. Livre bi ñu indi tey dina la dimbali bu baax a baax ci loolu. Livre bi mi ngi tudd L'art de parler en public. Ki ko bind tudd Dale Carnegie.